L'expérience fera face à la jeunesse.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Assane Ndiaye la ñu fiy àndal ak waa Bawol Production jëm Arène nationale le 3 juillet. Drapeau Pape Abdou Fall, le grand promoteur. Grand combat bi war a dox ci diggante Kéwél bu Bawol war a jàkkaarloo ak le professeur de Lansar, Tidiane Faye. Mbokk yi, ci bés boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Tek Choc dina fa jàkkaarloo ak Caatu Montagne ak yeneeni sept combat espoir yu war a am ci bés boobu. Waaye nag maa ngi leen di yëgal ni bésu le 3 juillet, face à face bu mag dina am ci diggante Ambulance bu Thiès ak Youssou Ndour bu Balla Gaye. Entrée bi ñaata la? Assane ni dama koy yombal rek, 2000 laa koy def, 3000 ak 5000 francs. Ciy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, ak ñoo mën bés.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol, Pël bu rafet. Daanaan la, champion la, muy professeur, le professeur def fi jaloore bu ne, bëre fekk ndaanaan. Tey mu war a bërewaat ki nga xamante ne mooy Kéwél. Coow li bëri, wax ji bëri, daa xaw a jàpp njaamuram ci combat bi, dafa bëgg a wane boppam. Mais loolu yëpp bu ñu waxtaanee dinañu wax lan mooy xew le 3 incha Allah ci diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Kéwél. Tidiane nag dama ko présenté, dama koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokki internet yi à travers Baol TV. Tidiane, maa ngi lay nuyu di la
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si moom, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu waa Baol TV yëpp, di nuyu waa axlu làmb, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla fi jàmm yàgg, di nuyu sama papa Max Mbargane, di nuyu suñu président Cheikh Niang, Soro Malick, gars yëpp ak sama rakk yi nga xam ñoom laay entraîné nii, waaw.
Tidiane, ma ñëw fekk la fi nga xamante ne mooy sa cosaan, fekk la fi nga xamante ne mooy Lansar, fi la ñëpp xamee ngay entraîné di waajal combat. Tey lan nga ma mun a wax préparation balaa may ñëw ci combat bi, naka ngay préparer combat?
Waaw, comme d'habitude rek, xam nga entraînement moom daanaka buñ ci yàgg, yàgg nañ ci ay combat. Wax dëgg Yàlla, peut-être def nañ ci plus de 10 ans, kon xam nañ entraînement yi bu baax, xam nañ ñuy waajal adversaire bu ne, moom la ñu def rek, waaw.
Tidiane nekk ndaanaan, nekk champion, macha Allah, def fi lu ne ci làmb nag, ndax tey sa tur yegg na fu ne, ku ne Tidiane Faye ñu xam ne Lansar la bokk. Mais mu amoon benn temps mu xaw a toog, mun nañ ne noppalu, mun nañ ne da nga toogoon di bàyyi xel, wala boog dafa am loo doon xaar. Lan moo waraloon toogaay bu yàgg bi, Tidiane?
Waaw, sant Yàlla rek, xam nga suñ borom mooy defe noonu ay mbiram. Des fois da lay jox neex-neex ba nga am yaakaar ne tey jii nii ca ngay continuer, mu jékki-jékki téye ko, xool la, di xool sa ngëm. Ñu sant Yàlla bu baax ci mu ci def, parce que ci lañ gën nañ ñoo xam, gën nañu jàngal àdduna bu baax a baax a baax a baax, ndax àdduna moom noonu la, am ak ñàkk ma fi am, dee dund, loo gis ñaar dong la fi. Loolay problème bi, ñu nangu ko, suñu borom def teg ñu ko, ñu nangu ko bu baax.
Ñaata at nga toogoon bëri?
Non, 2 ans la naa ne, ñaari saison la sax, matul 2 ans, deux ñaari saison laa toog bëriwu ma. Waaw, toogoon ci ay défaite, mu xaw a métti woon na trop nag, mais nag loolu moom sant Yàlla, parce que booy seet avant ma bëri, damaa bëri sept, maanaam toog naa 7 ans yoo xam daanu ma, daan fi façon jël bu ne, buñ tuddee ma sax le professeur, may ñëw làmb ji daanaka Tidiane laa tudd. Kon sant nañ Yàlla bu baax ci loolu noonu. Kon bu ñu Yàlla tegee loolu, dañ koy nangu te xam ne ñi ñu doon daan gënuñ leen, te gënuñ leen ay mbokk, gënuñ leen waajur. Yàlla doon ñu may ndam seen kaw. Kon bu ñëwee Yàlla tegee leen rek, dañ koy sant bu baax te xam loolu moom ndogal suñu borom la.
Mais 2 ans yi nga toogoon bëri woo, yaa ngi doon jot promoteur yi?
Waaw, dañu doon wax ay combat tout moment, mais jamono jooju day dafa tombé làmb ji am crise, parce que boobu noonu saison yëpp, saison bi kii maanaam Covid, non, avant Covid bi, parce que après Covid bi moo mujj. Mais 2 ans yi ma toog, daanaka mun nañ ne Covid bi après moo ñëw dernier moment bi. Mais booy seet boobu sponsor yi daw nañ, te boobu kaso yi élevé na, gisuñu sponsor yu bëri. Léegi combat petit petit combat, benn promoteur daanaka moo fi def, muy père Abdou Pa Abdou Fall rek si promoteur waaw.
Jafe-jafe yi nga xam ne dund nga ko ci làmb mooy bi nga teglee defet yi mu métti woon torop, naka nga ko doon dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, ñun ay jullit lañ, ñun ay jullit lañ.
Yàlla benn yoon.
Déedéet, man maa bëgg làmb dugal sama bopp, kenn dugal ma ci. Kon du ma toog ba jet di maanaam yenn du ma si génne, damay dem ba xam ne tey jii nii rek Yàlla dogal sama génn jot na, ma génn ci. Mais bu may dugg ci làmb, kenn dugal ma ci, kenn saxalu ma lem, toolu ma ni mbëri, man maa ko bëggal sama bopp dugg ci.
Ci ban moment nga dugg ci làmb?
Waaw, non, xaw na yàgg nag tuuti, parce que daanaka suñ yaroo si père Max keppaaram nga xam ne da doon mbapat équipe Lamsar bu pare mu nekk séeréer suma dëkk, ma leen nuyu de passage, Djilor.
Ma leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax. Foofu nekk dëkku cosaan, xam làmb bu baax. Kon daanaka man munu ma si bañ a xam daal.
Tidiane ak làmb.
Waaw, làmb moom xam nga rek virus la bu ñu duggee rek, te daanaka virus bi mënuñu duggee si mbootu Père Max bi, waaw. Waaye mécanicien lañ njëkk a def, mais ba affaire bi ñëw dugg suñu kii waaw.
Lan moo la gën a neex si carrière bi?
Carrière bi, non, xam nga làmb moom dafa neex, bu nga dund ko dund ko rek daa neex.
Ban moment?
Moment bi normal 2007, 2008, 2009, 2010 yooyu noonu daal, boobu moom.
Yaa nga ca.
Moom neex na trop, macha Allah.
Xàmmee woo Janj ak Joor?
Waaw.
Ne réew mi yëpp la bëgg.
Waaw, non, boobu moom wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mais nag suñ borom moom dara teewu ko. Waaw, moom mun naa ñëw ba gën a neex sax noonu, waaw.
Bi mu ñëwaatee ak ay jafe-jafem ci nga xam lu bëree bëri bëri bëri.
Waaw, mais Yàlla da lay jàngal chaque jour. Jaamam bi da koy jàngal chaque jour. Di nga am ba yaakaar ne doot ñàkkati, mu ñëw teg la ko. Waaw, foofu ngay xamee ndax jàmbaar nga, ndax moom mooy lu noonu. Ay jàmbaar mooy dëkku yenn yi, waaw.
Léegi diiran bi nga toogee 2 ans bëri woo, ñu woowaat la téléphone ne la dañoo soxla sa combat sa diggante ak Aliou Seye Junior.
Waaw, loolu père moo koy dox rek. Xam nga moom ba mu ne ma da ngay bëriwaat, du ma teg baat. Tes boobu nan di 2 ans, maanaam deux saisons yi ma toog bëri ma sax, day chaque jour bu koy amee comment day ñëw di contact ak ñoom. Man nekk ma mbër moo xam ne day toog rek bañ a contact. Non, non, man tout moment maa ngi ci écurie bi, tout moment maa ngi ci booy di entraîné ak ñoom, di ànd ak waaw. Entraînement daal moo dee sama xol moom.
Mais gars yi amoon na temps ñu naan Tidiane Faye bàyyi na bëre, bàyyiwul bëre, mosoo wax ne bàyyi nga.
Non, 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 xam nga loolu moom rumeur lay daw rek. Buñ la gëjee gis dañuy xool foo nekk. Loolu tax yooyu moo tax rumeur yooyu di génn. Waaw, rumeur yooyu di génn. Waaw, yooyu nag moom da nga ci boole pat rek, defaru rek, waaw. Defaru, waaw.
D'accord, léegi nag damay ñëw ci taay bi. Tidiane, ku ne xam ne comme li nga wax léegi, tollu ni mbëri, mais mbër la, ndaanaan la, champion la. Su liggéeyee dëgg am doole, mbër mënu koo jaar fenn. Ndax ku bëreeg Jaguar, bëreeg Zos, bëreeg ay ndaanaan, Tidiane di bërekat, di ndaanaan, di champion. Nee nañ Tidiane bu ñàkkee làmb rek naa moo tax mu ñàkk làmb, mais Tidiane bu joxee adversaire am cër rek, lu bëgg dafay am ci làmb. Làmb ji naka nga ci fas yéene demee ak loolu gars yi doon wax, lan nga ma ci wax?
Waaw, non, Tidiane du naagu ci làmb, du ma ci naagu parce que damaa xam li ciy am. Loolu dañuy bàyyi loolu moom, daanaka dañ naan su ñàkkee rek Tidiane suñu borom moo koy andi, te moom nag moo ñuy xañ nag. Waaw, moo ñuy may, moo ñuy xan. Day doon bis yoo xam te ne tey jii nii tey bis la, bis yoo xam ne du doon sa bis. Waaw, te dañuy dégg suñu papa Max di ko wax ne ku juumul doo daan làmb. Noonu la, noonu la demee moom moo tax. Mais ñi ngi waajal combat bi ni ñu ko war a waajal, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak suñuy rakk, ànd ak suñu papa yi toog, ku mel ni Père Moussa ak Père Max. Waaw, di ñaanal suñu papa kii nag, Père Aline Diop mi nga xam ne ko suñu entraîneur, nga xam ne daan heure bi daan na fekk fi ñu toog ak moom. Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana bu baax.
Mais combat bi liggéey nga ci doole bu wóor, ndax nee nañ combat bi pour nga génn ci foog doole dëgg feeñ ci.
Waaw, xam nga làmb da ngay waajal lépp rek. Làmb moom da ngay waajal lépp.
Doole ji wóor?
Non, ñu ngi ci daal, ñu ngi ci daal.
Am nga confiance ne doole?
Ñu ngi ci daal. Non, kenn dem làmb jot ne amu confiance mbaa nga naan danga may daan.
Doole ji laa wax.
Non, dëgg li ma la xanaa loolu moom jarul wax.
Liggéey nga doole.
Du ma dem stade naan ay, maanaam du ma dem xare sax di wax naan ay lii laay xeex ak lii laay xeex, wax dëgg Yàlla.
Nga ne liggéey naa doole.
Non, ñu ngi daal, ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj. Loolu moom après ñun ñooy jugé.
Da ngay nëbb.
Max Mbargane nee na Nee na suñu baab Max nee na maa ngi entraînement, rëy làmmiñ la.
Da ngay nëbb.
Loolu rëy làmmiñ la. Loolu bëgguma yegg foofu quoi. Maa ngi entraînement, maa ngi ci forme, bëgguma ci yegg.
Da ngaa bëgg a bàyyi ba pare daal soo ko wax li nga.
Waaw, non, man du ma ko wax sax, ñoom ñoo koy wax. Waaw, nit ñoom ñoo koy wax.
Nga jógee si Aliou Seye Junior, nga ñëw, Yàlla suturaal la, nga génn si. Tey nga ñëwaat jël beneen xale, muy sa diggante Kewel. Ku ne xam na ni Kewel di bëree, ku ne xam na ni ngay bëree. Sa diggante Kewel, lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, di ñaanal Yàlla suturaal ñu rek, parce que comme nee nga li nga wax, Yàlla sutural la ci. Ñu ñaanal Yàlla suturaal ñu ci. Non, ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax. Kewel mënuñu jaaxal si benn côté. Xam nga lu tax? Damay bëri fii samay rakk yoo xam ne ëpp leen doole te dàqu leen bëri tamit. Loolu tax moo tax jox nañ ko cër lool, parce que day ndaw goo xam te ne dañuy jox cër, kon te delloo cër rek lañ koy mën. Làmb moo ñu booy rek maa ak moom.
Nee na da ngaa soxla mu soxla, mais moom moo la gën a soxla ndax moo gën a neex xale.
Moo gën a?
Moo gën a neex xale.
Lo soxla moom aajul si xale ak mag.
Soxla soxla la.
Soxla soxla rek, aajul si xale ak mag, waaw.
Ku nekk ak sa soxla.
Ku nekk sa soxla rek. Man sama soxlaa ma ñor te damay ñaan bu bés ba Yàlla fajal ma ko.
Loo entraîné ci combat bi?
Non, dëgg yow nag yaa ngi yàq waxtaan bi.
Dem jëloo.
Ñu ngi waaj daal.
Dem jël temps yi, dem jël laa xewal.
Ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj daal, ñu ñaan suñu borom daal bu bés baa incha Allah mu may ñu ndam rek, waaw.
Le 3 noonu la def.
Ñu ngi waajal bu baax.
Ambiance.
Ambiance, waaw, ñu ngi waajal lépp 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 lépp.
Waaw, mais waxal nag.
Waaw, xam nga ñun moom dañoo baax, amul dañu mënul wax moo tax.
Nañu waxtaan.
Ñun moom wax dëgg Yàlla, ku ñu xam xam ne bu ñu demee làmb, supporter dinañ kontaan, fan support kii amateur dinañ kontaan, parce que ñun xam nañ ni ambiance moom ku ne xam na dañ koy def bu baax. Waaw, mais nañ xaar lu rafet lu neex incha Allah rabi.
Lay wax Kewel?
Non, dañ koy ñaanal nag wér rek bés ba incha Allah mu ñëw jànnaxe rek ñu daan ko dem dem dem.
Bu jànnaxe?
Waaw, dañuy ñaan.
Jànnaxe bi xanaa du doon naturel de.
Non, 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 jànnaxe rek, jànnaxe maanaam bés bu nekk bañ a nekk bisam rek, ñun dañ ñaan Yàlla may ñu ci ndam.
Ngeen gëlëmal ko.
Non, du gëlëmal, ah loolu Yàlla moom lay neex rek.
Bu jànnaxee moom gëlëm.
Ñun daal dañuy ñaan Yàlla bés ba mu jànnaxe rek, Yàlla may ñu ndam si kawam, waaw.
Combat bi daa mel ni xeex da cee nar a am de.
Ah, ñun daal ñu ngi waaj lépp.
Bu indee xeex?
Ñu ngi waaj lépp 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 lépp.
Bu indee bëre?
Lépp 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 pare nañ.
Bu taxawee?
Lépp rek laa la wax.
Waaw, bu taxawee laa.
Lépp laa la wax, dégg li ma la wax.
Bu taxawee?
Lépp rek ñu ngi koy waaj incha Allah rabi ñëpp.
Da ngay taxaw xaar.
Ne daal dégg li ma la wax, loolu moom wax dëgg Yàlla man bëgguma ñu dem fenn di sulit benn mbóot, wax dëgg Yàlla.
Da ngay taxaw xaar.
L'essentiel waaj nañ lépp, attaque beeg lépp lañ waaj incha Allah, waaw.
Bu indee xeex?
Lépp lu mu andi rek ñun pare nañ.
Lépp lu mu indi rek pare ngeen.
Ñun pare nañ ci lépp, ñun pare nañ ci lépp. Xam nga doo déglu ma la, man ba daanaka ñun préparé wuñ benn at, préparé ñaari at. Façon adversaire bu ne jëlee bëri nañu ak moom, déggu may la bientôt ñu bëree 30 combats mbaa 31, kon nekkatuñ ci gan. Takkusaan bu ne am nañ ko, wax dëgg Yàlla. Kon adversaire mënuñu jaaxal si préparation bu nekk.
Kéew bu ne sëgg ngeen.
Non, waaw, loolu sant Yàlla rek quoi, waaw. Ak teel a bëri quoi.
Léegi nag lamb ak mystique, lan nga ma mën a wax? Mos nañu jàpp ci mystique?
Ah, lamb moom la moog musique ñoo ànd rek.
Day am ñoo xam ne dañuy naan mosuñ leen jàpp, yow mos nañ la jàpp ba nga yëg ne tey dañ maa jàpp?
Non, non, wax dëgg Yàlla.
Mosuñ la jàpp?
Waaw, l'essentiel damay ñëw ne damay xam ne bés boobu sama bés.
Mosoo jàpp mbër si mystique?
Non, bàyyi ma ci xel de, bàyyi ma ci xel de. Est-ce que loolu am na sax?
Moo ma jaaxal de man.
Bàyyi ma ci xel de man moom.
Des fois ñu ne waa ji dañ koo rey ba mu dee, waa ji dañ koo jàpp.
Waaw, mais en tout cas daal bëgguma ñu yegg si doole, waaye l'essentiel daal musique moom xam nga, waaw, troisième position rek. Waaw, parce que li nga gis gars yi di mbëri di ko sango yëpp dañuy aar seen bopp, parce que bëri yëpp dañuy nekk si yow. Xam nga, nga nekk doom jàmbur génn ñëw taxaw, gars yi bët yi xam nga rek ak làmmeñ ak yooyu noonu.
Daal ngeen di wax yéen.
Boo sangul du baax quoi.
Du ngeen gas, du ngeen suul.
Non, du Ah, lu ñuy sànni garab luy loolu?
sànni ci garab. Du amul yooyu.
Waaye lan mooy loolu sax? Ay sànni garab mooy sànni ñëw rek.
Sànni ci géej ak yooyu.
Ah, te géej xanaa dugg sangu fa. Dugg daal sangu mën nañ ko moom.
Dem sangu daal ngeen di.
Dugg daal sangu rek.
Du ngeen fa sànni dara mu dem.
Ah, luy sànni dara, luy sangu, luy sangu, luy sangu dara, waaw.
Naka nga gisee làmb jamono ji?
Waaw, làmb moom wax dëgg Yàlla jamono ji neex na trop. Leen dong moo ci xaw a tuuti mooy violence bi xaw a dugg ci côté supporters yi. Waaw, ñu koy métti lu toor parce que tey jii nii daanaka lay bisu la bu ñu defal. Bisu bi ñu defal nii nii tey jii nii ñun ñoo ko, ñun mbëri ak suñu supporter ñoo ko war, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne yéene wuñ ñu ko, yéene wuñ ñu ko wax dëgg Yàlla. Kon bu loolu ñëwee tey jii nii ñuy lii di am nii tey jii ñi doon tàccu di kii ree dañuy gën a ree, ñi doon gën a joxoñ baaraamu tuba danañu gën a dañuy am gën a dañuy maanaam dañuy am dëgg su ñun. Moo tax su chaque jour rek suma supporter, supporter keneen ak ay fans dañ xoolaat dañuy def rek bu baax te ànd ak seen sang-froid bu luy amee, parce que làmb ñett moo rek moo ci am, ñaa daan daanu mbaat niil.
Bu yàqee sa yéen lañ yàqal.
Ñun lañ yàqal, waaw.
Si yéen lay lépp, ci yéen lay këpp.
Kii billaahi billaahi.
Te loolu day métti nag.
Jooy nañ fi ay stade, amuñ stade fu côté bu ne ñu dem fa, fu ne ñu dem fa pour uti. Da ngay dem sax si làmb, promoteur dem sax si stade, ñu ne stade ba diw ci benn pro kii jël na ko, lii jël nañ ko, waa duñ ñu ko mën a jox. Xam nga loolu daa métti woon ba tey ji nga yor nga moomal sa bopp yëf bopp. Ba tey jii nii nii stade fi ne chaque dimanche da ngay gis ñetti combat am mbaa ñeent, kon sant Yàlla la. Nañu xoolaat man naan nañ defaraat suñu toogaay daal.
Lan nga.
Waaw, Kewel li may la wax rek chaque jour.
Foog nga wax ak Kewel nag, Tidiane nag.
Man du ma ko wax dara.
Amoo looy wax ak moom?
Wala amul ma wax ak moom, dama koy ñaanal
wala wax ak moom nag, ndax yéen a signé, yéen a war a jàmmaar.
Dama koy ñaanal wér rek, wér rek ba bés ba. Ñun wax dëgg Yàlla man moom loolu kun du sama baax man quoi.
Moom li muy wax yëpp.
Lan?
Moom waxam yi muy wax.
Lan lay wax?
Ay xale la ak.
Waaw, non, Loolu moom loolu la, loolu moo ko moom la concerné, man concerné ma de.
dara soxla.
Xale laa, loolu da nga koy jëfee. Lan nag moom la ko concerné, moom la concerné, man concerné ma de.
Bàyyi ba jour si mu wone.
Man daal dépassé naa fu may waxee wax dëgg Yàlla. Moom moo toll si des comme moom xale la. Bu bés baa na woon ne xale la rek, moom moo am solo.
Attaqué bëri.
Non, moom daal na wane na xale la, comme moom nee na xale la, moom moo gën a soxla. Dugg na fi.
Yootal de.
Ah.
Yaa ngi koy yootal de.
Non, loolu débat la rek. Ah, en tout cas ñu ngi waajal suñu mbokk, di ñaan Yàlla bés bi daal mu doon suñu bés rek.
Mun nañ xaar jël bu doy waar seen combat.
Làmb làmb daal la. Làmb kenn du dem làmb da ngay kii, làmb daal la.
Kenn du dem guerre naa.
Man daal ndam laa bëgg, ja may ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, nu ma ko Yàlla may nag baax na, na doon ndam rek waaw.
Combat bi fan la lay yóbbu?
Ah, delloo naa leen kàddu yi.
Yow laa ko laaj.
Non, delloo naa la ko. Kon daal combat bi xam nga fi may yóbbu.
Dama laa Fan la lay yóbbu?
jaral ma. Non.
Da lay permettre lan après?
Non, lépp rek, lépp lépp rek, lépp. Xam nga làmb dafa am ay palette yoo xam boo fa yéegee, boo wàccee, boo yéegee ba pare wàcc fa, da nga fay bëgg a yéegaat, daa am loo fay fekk moo tax.
Nga ñëw am victoire, mu am défaite, nga jël ko, kon am nga loo bëgg ci combat.
Waaw, xam nga tey jii nii mooy li may expliquer sax keroog signature wax naa ko, nee naa la fii ñaar ñett ñoo fi, ñett ñoo fi am, da ngay daan, da ngay bëreeg say morom, bëreeg say mag, moo bëreeg say rak, loolu moo fi nekk. Mënoo bëreeg ñeneen ñu dul ñooñu, loolu moo fi nekk.
Mais lu tax nga jógee ci victoire dem jël ko am défaite, am na lu tax?
Waaw, mais loolu dara nekku ci, làmb la rek. Dimanche boo toog bëree ko yaa ngi perte. Te tey jii nii ma bëreeg kéwél day gënal ma bëreeg boo yoo xam te ne dañuy bëreeg 10 combats te amuñ bëri, amuñ palmarès bu baax. Mais kéwél ñaata combat la bëre yow? Bu ñu xool tey jii nii si defet la jógee rek, mais ñaata combat la bëre, ñan yan combat la bëre, amoo façon soog bu Waaw, jeex na.
Ay daanaan la bëri. Dugg na Lamsaar.
Gis nga.
Duggaat Lamsaar.
Non, benn lamsaar la fi dugg.
Waaw, dugg na, moo damal dugg na duggaat.
Benn la fi dugg, waaw, gis nga, benn la fi dugg, benn la fi dugg.
Dégg nga, man la dugg na Lamsaar duggaat.
Waaw, duggaat, waaw.
Ku koy feree ne?
Ah, bari ñaan Yàlla mu fere ko rek, waaw. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu yem foofu noonu rek.
Da nga koy arrêté.
Ah waaw, ñu boobu lañ bëgg de.
Di nga ko arrêté.
Ah, ñoom lañ bëgg, moom lañ bëgg, waaw.
Dama laa laaj, di nga ko arrêté.
May moom lañ bëgg.
Ni ko maa lay arrêté.
Non, ñu ngi ñoom lañ bëgg, ñun moom lañ bëgg.
Nee nga kenn du la wax
Non, loolu ñun dégg ma la, dépassé nañ fi ñuy waxee, wax dëgg Yàlla nag.
Bi toll.
Bàyyi ko mu bàyyi.
Pare nga.
Waaw, ñu ngi waaj bu baax nag, wax dëgg Yàlla, suñu mbokk, waaw, waaj bu baax.
Open bi kañ la?
Open bi suba lañ ko bëgg a def.
Suba incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Foo koy defee?
Terrain Ndiassé, terrain Ndiassé.
Kon suba fii dina neex, dina yëngu.
Waaw, ah, bëgg nañ gaa yëpp génn massivement, ñu ñaan Yàlla rek, waaw, ñu def passe ko ci jàmm, def non violence rek, bés baa ñu ànd ñun ñëpp ñu dem ñu yëngal ci kaw, mu yëngal suuf, incha Allah rabbi rek, waaw.
War a dajeeg waa fii.
Non, bool bool, ñun ñëpp ay bool bool, ndax fii ay bool bool lañ dëkkal fii nii. Moo tax yenn cadre yi bëgguma sax ñu dugg ci, sax ñu dugg ci, parce que ñun ñoo dëkk.
Dañoo mën a kii de, dañoo mën bis de.
Waaw, bés ñun ñëpp ko mën. Ku bëgg bés, bëgg bés mën ko. Bés boo ko bëggee da nga koy mën par la force, waaw.
Yéen ñaar ñëpp da ngeen koo mën.
Ah, bëgg na, man de dama ko bëgg moo tax.
Tidiane.
Bëgg naa ko de.
Le professeur. Le professeur.
Waaw, gis nga ñu ngi nii de, ñu ngi waaj nii rek, waaw.
Waaw, kon maa ngi lay jaajëfal di la kontaane. Mbokki internet yi à travers Baol TV, nga tàggu ku la neex, gërëm ku la saf, woo ñu la neex, ndax suba da ngaa xewle tamit.
Waaw, di ñu woo waa Tivaouane, Lamsar, Diacksao, Diamaguène, Cité Nalla, Poste, maa ngi woo ñëpp, caari géej ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bu baax, côté bu ne nag, waaw, gauche, droite, côté bii, côté yëpp daal, ñu jaan Yàlla ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Di si jiital nag sama père Max, père Moussa, entraîneur Kër, ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaanal ko suñu père Alioune Diop, Yàlla ko suñu borom xaare àjjana bu baax, di ñaanal suñu président Cheikh Niang muy yàgg suñu kanam bu baax a baax a baax. Leen woo ñoom ñëpp, waa Tivaouane, Lamsar yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw massif bu baax. Di woo sama mbokku séeréer nag, Tidiane Faye, naa simna nuun, njoka nuun a njal, leyane combat ne fadida presque moins de 2 jours, région de Fatick, département de Foundiougne, arrondissement Djilor fop, commune ne fop, maxey xooya den nu ndamtaam, panel Fayeen fop wop daal, maxey xeɗa nuun ndamtaam no combat ne jofuma inchallah rabi. Di woowaat ñëpp rek, waaw, gars yi yëpp rek, waaw, yaa ma gën a xam, sama doom nday yi nga xam ñoo nekk ci kaw, ku mel ni ay Pakala, maanaam ñëpp daal, ñëpp, ñoom ñëpp, ay Super Étoile, ñoom ñëpp, sama gars yi nga xam ñoo laa nekkaloon si équipe Lamsar fii nii, ñoom ñëpp ñu ngi si kaw. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu jàppale ñu si baax a baax, ñu côté bopp, ay sentel gars yi yëpp daal, Baye Ndiaye, booy yëpp, sama booy, incha Allah, waaw, ñu ngi leen bëggee ñoom ñëpp daal.
Te jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que Tidiane Faye laa seet si woon, ndaanaan champion, def fi lu nekk nag ci làmb, di ko ñaanal jàmm. Su ma jógee fii damay mbartalu dem ci Kéwél seeti ko, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb ji le 3 incha Allah. Di leen wax ne que làmb la, amul leneen, que le meilleur gagne. Di ñaan jàmm, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, Yàlla na jàmm yàgg fépp.
Di la jaajëfal Habib, di leen jox dig daje si beneen ndaanaan, mais ndaanaan bi Kéwél lay doon, fa laa jëm.